Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, tabaarakallaahu, mbokk jullit yi, tabaarakallaahu, mbokku taalibe yi nga xamante ni ñooy topp seen YouTube bi di Daaru Miraaya TV, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla tabaarakallaahu mu def ci àdduna bi jàmm, def ko ci réew mi Sénégal ak réewu jullit yépp insha allahu taala. Ndax tabaarakallaahu xëy na réew mi secteur boo jël, tabaarakallaahu, pëcc xoo moo fa am. Waaw, pëcc xoo rek, pëcc xoo rek. Diine ji moom ba mu dalee commencé pëcc xoo yàgg na. Mag ñi bind nañ ko avant ñuy dem bàmmeel. Waaw, jamono mag ñi la pëcc xoo bi tàmbale ci diine ji, waaye nag léegi la gën a fës. Tabaarakallaahu, politique bi pëcc xoo, économie bi, loo mënti jël rek pëcc xoo. Waaw, waaye nag buñ dellu woon ci Alxuraan ak sunna, lépp dina jaar ci yoon. Waaw, ndax tabaarakallaahu lii defar àdduna di defar allaaxira, lépp Yàlla wax na ko ci àdduna, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañ ko balaa muy dem. Waaw, buñ ko fi bëggee bàyyi nag topp yeneeni doctrine ak yeneeni pas-pas, daanaka tabaarakallaahu ci pëccëxoo rek, waaw, ak jaxasoo ak jaaxale rek ci la ñuy dëkk. Waaw, tabaarakallaahu. Ah, ñu ñaanal suñu sëriñ ba Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mi nga xam ne fexe na. Waaw, tabaarakallaahu, Barham Diop dañ koo laaj, dafa dem Màkka, benn naar daat koy laaj ni ko lan mooy conséquence su tarixa Tijaan? Mu ni ko benn rek laa lay wax, benn. Waaw, jarul sax di guddal di dem sa ay téere, benn. Waaw, mun ko ay millions jeunes, ay millions jeunes wala ay junni junni jeunes si àdduna bi tuxuñu cigarette ndax jàpp gi ñu jàpp tarixa bi. Loolu donc doy na résultat bu positif, tabaarakallaahu. Waaye Seydi Ahmad Tidiane mi nga xamante ni fexe na ba képp kuy taalibeem xàmmee nga palaasu Yàlla, xàmmee nga place bi ngay teg yonent bi, xàmmee nga place boo koy teg moom Seydi Ahmad Tidiane. Waaw, fexe na ba doo gis benn taalibe Tijaan di jël palaasu yonent bi di ko teg palaasu Yàlla, wala di jël palaasu sëriñam di ko teg palaasu yonent bi. Yooyu kay beneen yoon ñoo koy def, waaye du Tijaan. Waaw, te taalibe Tijaan bu ko def, Seex dina fudd sa ndigg. Moo tax mbokk mi nga xamante ni fan yi am na waxu doyadi bi mu wax, ah, bu yeboon a préparé boppam. Waaw, sëñ Babacar ma mu tuubal, sëñ Babacar mi mu tuumal. Waaw, ndax wax ji sëñ Babacar la si tudd, te nee na sëñ Cheikh moo ko bind. Waaw, na waaj, sëñ Babacar dina fudd ndiggam, sëñ Cheikh dina fudd ndiggam, ndax am na loo xam ne bëgg lu neex sa sëriñ nag ba nar a génne sa bopp si diine ci jaru ko. Waaw, bëgg lu neex sa sëriñ, bëgg lu neex sa sëriñ ba nar a génne sa bopp si diine ci kenn jaru ko. Waaw, te Yàlla nag kenn safu ko, kenn saful Yàlla, kenn laa wax. Waaw, kenn rek saful Yàlla. Waaw, bu amoon ku saf Yàlla kenn la, muy Seyduna Muhammad. Te li ko Yàlla wax dafa leer. Waaw, nee na ko sariya bi ma la teg, teg si sa tànk yow yonent bi. Waaw, wax ju tàng si Alxuraan. Waaw, yaakaar naa wa ja'alnaaka ala sariatin min al amri. Gis nga ko, sariya yoon bi ma la tëral yow yonent bi, bul ko wàcc. Boo ko wàccee rek ma fudd sa ndigg, tegal sa tànk si raay bi. Waaw, te bu amoon ku saf Yàlla yonent bi lay doon. Te gisoo dañu ko tegal sa tànk si li ma la sant. Moo tax bis boo foogee ne am na ku saf Yàlla ba nga wax sa waxu doyee di, ah, kooku day rocceeku de un, Yàlla da koy rocci teg na le fudd sa ndigg. Waaw, kooku bu bëggee intervenir Yàlla fudd ndiggam. Moo tax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane fexe na ba ay taalibeem xàmmee lay sunna ñu teg seen tànk, lu dul sunna ñu seppi ko sànni sa ñag ba xamul amul njariñ. Loolu la Seydi Cheikh Ahmad Tidiane def. Képp ku def leneen si taalibe Tidiane, si ginnaawam nga ko def, si ginnaaw mag ñi nga ko def, waaye du mag ñi. Mag ñi dégagé nañ seen responsabilité yàgg na. Waaw, yii yëpp doye di yi ñuy wax seen sët yi la de, du mag ñi. Mag ñi bind nañ dégagé seen responsabilité. Waaw, moo tax Yàlla ñu Yàlla fayal Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Te Seydi Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax lu leer si Rawdu Muhibbul Faani.
Téere boobu Seydi Mouhamadul Misri au début moo doon jiite Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, moo bind téere bi. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nee na dafa am ñaari jëxlu, ñaari réer yoo xamante ni noo def nit ki day dem safara. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moo ko wax. Benn bi mooy képp koo xamante ni da ngay woote maarifatu kunhi zaatihi, maanaam képp kuy woote ni xam naa jëmmu Yàlla ci, maanaam comme ni ma xamee sa jëmm ji yow, gis sa nopp, sa bët, sa làmmiñ, sa tànk, sa loxo. Cheikh Ahmad Tidiane nee na képp ko woote ni xam nga jëmmu Yàlla ji noonu, mu ne loolu kufur la, nee na loolu yéefar la. Waaw, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mooy wax, te pourtant am na Sénégal jamono ji ay taalibeem yu woote ni gis nañ jëmmu Yàlla ji, xam nañ ko, te xamul ñu seen sëriñ Seydi Ahmad Tidiane tontu na leen bu yàgg. Moo tax ku wattuwul woote yi di nga dugg si loo xamante ni tabaarakallaahu ëllëg di nga mat sa baaram. Waaw, ku wattuwul woote kat yi, Seydi Hadj Malick nee na ñoo yàq diine ji. Waaw, maa afsada diinu siwa daawaat, nee na yéen a yàq diine ji. Yow jàngoo, liggéeyoo sa kurus, xamoo dara si wàllu baatin, nga ne da ngay woote. Lan ngay woote? Ndax benn sant wala may sa tuddiw. Léegi loolu tax na kenn doon sëriñ, loolu day dara. Da ngay xam yëf yi, da ngay jàng sariya, xam li xew, liggéey sa kurus, sa kurus bën nga mën a defar nit, xam foo koy jaar, xam ban tur Yàlla mooy doxal mbiram. Waaw, loolay affaire bi. Nit day ñëw nga xam ban tur Yàlla la ruuxamu di dundee, nga jox ko ko. Boo ko joxee rek yaa ngi koy suluk, boo ko sulukee nga sayru ko mu àgg xadara Yàlla ba. Mais yow loolu xamoo si dara lu dul may sati diw rek, kaay leen topp ma, xëy di woote. Waaw, moo tax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nee na képp kuy woote loolu, nee na noo def safara nga jëm, ndax loolu kufru la. Waaw, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax. Moo tax taalibeem yi nekk si réew mi Sénégal di woote loolu, ah, naan gis naa ko nangam sàngam, ah, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane tontu na leen, kon dégagé na responsabilité. Waaw, ndax nag nañu xool yi nit ñi sos si tarixa bi, ñu seppi ko sànni sa ñag ba. Seydi Cheikh Ahmad Tidiane sariya bi la xam, sariya bi la xam, xamul yi nit ñi di wax, doy di yi ñuy commencé wax, lijjantiwul ko. Xool leen lettre yi muy bind taalibeem yépp, sariya bi. Waaw, temps yee rek maa ngi si liir benn mu naan bu ngeen dee julli fexe leen ngeen jàng faatixa bi, bu leen yàq baade, jàng leen ko normal. Xam nga kooku sariya bi la la digal, sunna la la digal. Leneen lu fi waaye def di wax ay doye di la, nañ dem sa àll ba dajale golo yi ñu wax leen ko. Waaye déedéet, ñun lu ñu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane digal la ñuy def. Te tarixa bi tarixa Yàlla la, tarixa yonent bi la, tarixa bi la. Seydi Cheikh Ahmad Tidiane lu leer la si wax, tarixa bi keneen moomu ko, keneen moomu ko, bañ nga askane kër sàngam ak kër déedéet. Yooyu na si jeunes yi yeewu, kenn moomu ko. Foo si dem, xaw ma xalif général la, xaw ma bu respecté wul tarixa bi, ba ko fa nga respecté nga respecté tarixa bi yow, parce que moom moomu ko, baayam moomu ko, maamam moomu ko. Yéen ñaara si bokk yam, boo góorgóorloo ëpp ko cër si tarixa bi. Waaw, lii rek la. Beneen bi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane wax mooy nee na képp koo xamante nii xàmmewoo palaasu Yàlla, palaasu yonent bi, sa palaasu sëriñ, maanaam mën ngaa jël sa sëriñ teg ko palaasu Yàlla, ay waay ak a bëri si réew mi, mbaa nga jël sa palaasu sëriñ teg ko palaasu yonent. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nee na loolu kufuru la, te boo deewee di nga beel sa safara. Te loolu bëri na fi, sama sëriñ nangam la. Moo tax barki dem kii wax ji mu wax, Cheikh Ahmad Tidiane tontu na ko bu yàgg. Waaw, ndax daf ni sëñ Babacar Yàlla la, Yàlla mooy sëñ Babacar, astaghfirullah. Loolu la wax, waxu doye di jooju moom la wax. Cheikh Ahmad Tidiane nag tontu na ko. Xam nga kooku xàmmeewul palaasu Yàlla, palaasu yonent bi ak palaasu sëriñam. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane moo wax loolu si téere bu ñu naan Rawdu Muhibbul Faani. Kon réew mi nañu fexe xàmmee palaasu Yàlla ñu jox ko ko, fexe xàmmee palaasu yonent bi ñu jox ko ko, ak sa palaasu sëriñ nga yamale ko sa palaasu sëriñ. Ndax sa sëriñ nag loo ko fonk fonk nit la, nit la te moomul diine ci. Kenn jaamuloowuñu benn mag laa wax, kenn jaamuloowuñu benn sëriñ, Yàlla lañ ñu jaamuloo. Sa sëriñ lu mu foor foor nit la, day teg tànkam ci sariya bi, tegu ko ci nga ba ko fa ni yàq bu naqari, dem teg sa tànk ci sariya bi. Lii mooy dëgg. Mag ñi kenn mësu see woote kaa leen jaamu ma. Li xew seen ginnaaw la xewee, ku ne di woote kaa leen jaamu sama maam. Sama maam moomul diine ji, sama maam yitteeluñu, moomul diine ji te yitteeluñu.
Ñun teg suñu tànk ci sunna fi ko Seex Sidi Ahmad Tidiane tegoon fa lañ koy teg. Lii la mag ñi wax. Seydi Hadj Malick da ko bind ba mu leer, bind laa wax noir sur blanc. Moo tax ñoom dégagé nañ seen responsabilité. Lu xew wa xalafa min baadihim xalfun la li Yàlla wax rek. Mu ni mag ñi seen ginnaaw am na ñu leen di wuutu ñoo xamante ni lu leen neex dañuy topp seen bakkan di sànku julli, lu leen neex la ñuy def. Loolu mooy li xew te nañ ko wax te mooy dëgg. Kon nañu sant Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mi nga xamante ni fexe na ba ñun suñu sëriñ duñ ko teg palaasu yonent, duñ ko teg, duñu jël yonent bi di ko teg palaasu Yàlla. Waaw, kon ñu bàyyi xel ni Cheikh Ahmed Tidiane li mu sant taaliba yi sariya bi, teg leen seen tànk ci sariya bi, bu leen ko wàcc, mooy affaire bi. Sariya bi mooy affaire bu bëgg ak sa xadara ba dañ lay jaarale ci sariya bi. Waaw, li Seydi Hadj Malick di leeral rek, comme léegi jamono ji mu ni tabaarakallaahu da ngay gis ñu bari soit dañuy fonk ay julli yoor yoor, dañuy fonk ay damay dugg xalwa, damay wér du guddi mun moom, waaye xoolal duñu fonk julli mbooloo, seen farata duñ ko fonk. Mais loolu nax sa bopp la. Fekk ñi nekk sa tarixa bi duñu fonk malaanu wasifa, seen laazim duñ ko fonk. Lan man tur sàngam laay wér nangam. Mais moo tax seetlu ko ñu si bari seen mbir du dox, seetlu ko rek, ndax dañoo bàyyi lii seen farata si tarixa bi dem defi jëli yeneen tur, du dox. Waaw, kon tabaarakallaahu, ñoo ngi woon si téere maam si El Hadj Omar al Fouti biñ naan suyufu saad. Waaw, waaye mbokk yi balaa ñuy continuer nañu xam ni ku bëgg a àgg xadara Yàlla ba da ngay teg sa tànk si sariya bi. Amul benn yootaa booy teggi sa tànk si sariya bi. Amul kenn ku am cër si Yàlla, amul kenn ku am cër si wàllu maarifa, amul kenn ku bëgg a dem xadara ba lu dul si sariya bi ngay jaar. Lii xew léegi te dafa bari, ñu bari ñu leen di gëmloo da ngay wedd nangam nga mën a àgg xadara ba, bu la neexee doo teg sa tànk sariya bi. Wérul, wérul. Sariya bi mooy raay bi ngay jaar pour àgg xadara Yàlla ba, boo fa jaarul doo dem. Est-ce que Seydi Ahmed Tidiane mës naa ñemee teggi tànkam sa sariya bi? Mësul am. Wala yow da nga am maqaama bu Seydi Ahmed Tidiane amul, wax ñu ko boog. Wala da nga am cër bu mag ñi amul boog, wax ñu ko, wax ñu ko boog. Waaw, dafa bari. Waaw, moo tax képp ku lay tarbiya pour àggale la xadara Yàlla ba ba pare di la woyofloo julli wala wàllu sariya wala di la xërtal si bàkkaar, ba ko fa, seytaane la. Moo tax Seydi Hadj Malick wax na sa téeréem ba mu ni bu njëkk da nga daan dem sa sëriñ si ñu lay tarbiya, mu ne waaye jamono ji nekkatul tarbiya, tasbiya la, tasbiya. Dañ lay gasal kàmm di lekk sa xaalis, di la daw loo ak kaay sama gàmm ak demal ma tool, te duñ la xamal Yàlla. Moo ko bind noir sur blanc, bind bu leer. Moo tax ku réer yaa réeral sa bopp, ku réer yaa doye di réeral sa bopp. Mais mag ñi li ñu bind dafa leer nañ. Boo gisee ku si teg tànkam demal nga topp ko, boo gisee ku si tegul tànkam ku mu si àdduna bi settewu ma benn mbindeef, ku mu sepp ko teg sa àll ba nga teg sa tànk yow si sariya bi ak sunna bi. Loolu mooy dëgg, li si des ay doyee di la. Waaw, li gars yi di wax àgg naa si Yàlla, su ma neexee du ma teg sama tànk si sariya. Nit Yàlla ba daal di leen ni tontu, waaw ni waaw waaw moom kay àgg ngeen moom, waaye safara ngeen àgg moo tax. Mooy li gars yi di woote, su ma neexee du ma julli du ma woor ndax àgg naa ba pare. Nitu Yàlla yi ñooñu dañ leen a tontu de, nitu Yàlla yi tontu nañ leen bu yàgg. Xam nga lañ leen tontoo, ñu ne waaw àgg nañ, wax nañ dëgg di, waaye safara lañ àgg moo tax. Waaw, moo tax Seydi Hadj Malick day wax benn xasida ba si yàgg mu mel ni ku mer, mu ni dafa mel ni daa am beneen yonent bu ñëw di daganal la xaraamoon. Ah waaw, wax na dëgg, ndax léegi lépp lu xaraam nit ñi daganal ko, naan la àgg nga ak xaama jox la wér de sàngam ak man soo ma gëmee, waxu caaxaan, waxu doye di yoo xamante ne nii lu ne lañ leen di gëmloo. Waaw, dal na seen kaw bu baax moom Seydi Hadj Malick, bu baax la dal seen kaw te wax na dëgg. Kon képp ku Yàlla dimbali ba nga xàmmee sa palaasu sëriñ, palaasu yonent bi, palaasu Yàlla, nañ nga sant Yàlla. Te loolu Seydi Ahmad Tidiane dafa fexe ba ay taalibeem xàmmee ko. Waaw, dafa fexe ba ay taalibeem xàmmee ko. Waaw, ñu fàttali rek Yàlla benn mbindeef safu ko. Xoolal ba gaa yi naan Iisaa doomu Yàlla la, mu ni leen ah waaw, man Yàlla su ma bëggee alak Su ma bëggee mbugal yonent Yàlla Isa ak mbindeef yëpp, kan moo si mën dara? Xoolal, yonent Yàlla Isa laa wax, waxuma mag, waxuma waliyu, yonent la. Mu ni su ma ko bëggee alak ak nit ñëpp, kan moo si mën dara? Yow nga ñëw foog ni am na benn mag bu saf Yàlla ba loola neex wax. Ah, yow da ngay fontu rek. De un mag mi dina fudd sa ndigg, mag ma ngay tuumal dina fudd sa ndigg bu baax, Yàlla door a ñëw fudd sa ndigg yow. Moo tax amul nit ku jar di wax lu ko neex bay wax waxu doyee di nit jaru ko ci kaw suuf. Moo tax tabaarakallaahu ñoo ngi woon ci téere maam si Alxaaji Omar al Fuuti, Suyufu Saad. Tabaarakallaahu ñoo ngi woon ci wax yi nga xamante ni moom la Cheikh Seydi Ahmad Tidiane doon wax. Te ñu ñëw ci bunt bi nga xamante ni mooy ngëneel yi nga xamante ni moom la Yàlla defal taalibe Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Te ngëneel yépp benn buñ ci mënta wax mën nañ koo layal ci xadis ak alquran insha allahu taala. Kon ñu ñëw jukki ci tuuti rek ba insha allahu taala beneen yoon Yàlla dogalaat insha allah ñu def beneen cours insha allahu taala. Maam Cheikh Seydi El Hadji Omar al Fouti tabaarakallaahu mu ni yow sama mbokk, ah, Yàlla nañu Yàlla dëppaleel si yiw bi nga xamante ni ak teraanga bu mat sëkk bi nga xamante ni tabaarakallaahu Yàlla defal na ko taalibe Seydi Ahmad Tidiane yi. Waaye nag wala kasabin wala masaqatin, mu ni ngëneel yi nga xamante ni nit ki Yàlla ñoddi na ko def ko muy taalibe Seydi Ahmad Tidiane, mu ni du nit ki du wut sa coono wala yow yaa koy sàkku. Waaw, comme ni ko mag ñi waxee rek, tarixa bi Yàlla lay soob mu jël la dugal la ci tarixa bi nga bëgg Seydi Ahmad Tidiane. Moo tax ba gaay yi di dingat Seydi Ahmad Tidiane, Seydi Ahmad Tidiane ne leen ah waaw, inna i'radaka minna, waaw yow dingat gi nga may dingat si man la, waaw waaw, wala la jaxal naa kullama fiika yurit naa, waaw waaw, mu ni bu fekkoon bëgg naa nga bëgg ma, dinaa def lépp lu nekk si yow rek daf may bëgg. Kon ñi bëgg Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nañ am xel bu dal ni Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mën naa nangu seen cofeel ci ñoom. Waaw, moo tax tarixa bi Yàlla lay soob nga ñëw jàpp ko daat si dugg, ndax dañuy wax ni taalibe Tijaan yi ñoom duñ ay murit, ñoom ay muraat lañ, Yàlla moo leen bëggal boppam. Waaw, Yàlla moo leen bëggal boppam. Waaw, tabaarakallaahu. Moo tax tabaarakallaahu wa tafaddala ala al mutaalliqiina bi hada al qutbi al maktum bi umuuri daminaha lahu jadduhu wa mahabbahu wa muhibbuhu wa habibuhu sayyidul wujud. Mu ni tabaarakallaahu am na mbir yu bari yoo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko garanti Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, ñu fàttali Seydi Ali Harazim Barrada wax na si risalatul fadli wal imtinaan, am na yenn mbir yoo xamante ni mu ni ba ko yonent bi di garanti Seydi Cheikh Ahmad Tidiane boobu benn mbindeef existé wul, boobu Yàlla la, yonent bi nekk leer di xatmul anbiya, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nekk leer di xatmul awliya. Baarakallaahu. Seydi Hadji Omar nee na mbir yooyu nag am na si yoo xamante ni kenn ñeme wa ko tudd. Waaw, doo ko bind si téere te doo ko bind te doo ko tudd. Waaw, ndax dafa war nga nëbb ko, ndax du lépp la nit mën a wax. Tabaarakallaahu. Mu ni yenn yi mën nañ koo tudd, waaye yenn yi nag ah kenn du ko tudd. Tabaarakallaahu. Moo tax tarixa bi li si nekk te nëbbatu daanaka moo ëpp li feeñ li ñuy wax si ngëneel ak ay kimtaan. Waaw, tabaarakallaahu. Waaw, léegi am na yoo xamante ni nag Seydi El Hadji Omar nee na képp ku bëgg Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nii rek am moom si moom cofeel, ngëneel yi di nga ko am. Waaye am na yoo xamante ni nag fokk nga jàpp tarixa bi di jëfe, di laazim suba ngoon, di wasifa, di dem xadaratu juma. Waaw, tabaarakallaahu. Ah, maam Seydi El Hadji Omar mu ni fal nabda'u bil xasmil awal fa naqul. Waaw, moo ngi ñëw di lim ngëneel yi nga xamante ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala defal taaliba yi nga xamante ni ñoo aju ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Tabaarakallaahu. Mu ni bu si njëkk, anna jadduhu sallallahu alayhi wa sallam damina lahu an yamutu ala al imaani wal islaami. Nee na bi si njëkk mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa garanti Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, képp ku jàpp sa tarixa bii, képp ku ko jàpp, képp ku ko jàpp si imaan lay faatu. Te nag jullit yépp li ñuy sàkku lenn la, faatu si imaan, ndax ku faatu si imaan tabaarakallaahu sa àjjana leer na. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam garanti Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, ku jàpp sa wérd bi day dee si imaan. Te loolu neex naa firi si xadis tabaarakallaahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na si xadis, jaddidu imaanakum bi xawli laa ilaha illa allah. Nee na dee leen beesal chaque jour seen imaan si ngeen di wax, si ngeen di wax laa ilaha illa allah. Te tijaani nag suba ñu def 100 laa ilaha illa allah, ngoon ñu def 100 ak 100 yi ñuy def si wasifa. Kon ñoom chaque jour ñoom tijaani à chaque instant seen imaan moo ngi bees, moo ngi gën a dëgër. Kon boo si deewee si imaan ngay feeñ, ngay faatu tabaarakallaahu. Kon loolu xadis ñëw na pour leelal ko tabaarakallaahu. Mu ni wasaani an yuxafifa allahu taala anhum sakaratul mawti. Nee na tabaarakallaahu ñaareel bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa garanti, waaw, dafa garanti Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ni say taalibe insha allahu taala bis bu ñuy faatu sukaraat day woyof si ñoom, day woyof. Mais waxuma taalibe Sidi Ahmad Tidiane yi, mag ñi dañ daan faral di wax ni ba tarixa bi ñëwee ba tey sukaraat jafeetul. Waxuma taalibe Cheikh biy laazim di wasifa di xadara de, mais même ñi dul Tijaan, mag ñi loolu lañ daan wax ni ba tarixa bi ñëwee ba tey sukuraat metteetul. Waaw tabaarakallah, waxatuma laak nag yow bi nga xamante ni yow yaay taalibe Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Baarakallaahu. Mu ni ñetteel bi, an laa yaraw fi xuburihim illa ma yassarahum. Waaw, mu ni seen bàmmeel yi duñ fa gis benn jafe-jafe. Waaw, buñ fa demee tawfiix lañ fay fekk, leer lañ fay fekk, tabaarakallaahu, tabaarakallaahu xewal lañ fay fekk. Lan moo tax loolu? Faatu nga si imaan. Mooy bu njëkk bi bi mu ni yonent bi daf leen a garanti si imaan la ñuy faatu. Te ku dee si imaan nag texe nga. Boo texee nag sa bàmmeel leer nga fay fekk, xewal nga fay fekk, yiw nga fay fekk, teraanga nga fay fekk. Ñeenteel bi, an yuaminuhum allahu taala min jamii azabihi wa iqaabihi. Mu ni dañuy am sécurité si mbugalu Yàlla. Waaw, Yàlla du leen mbugal. Waaw, Yàlla du leen mbugal. Lan moo tax tijaani de un laa ilaha illallah moom lañ saxoo. Ku saxoo laa ilaha illallah safara du la lekk. Waaw, loolu wér na si xadis yu leer a leer a leer, kenn mënu ko weddi. Kenn mënu ko weddi. Waaw, koo xamante ni si laa ilaha illallah nga sax, safara du lekk sa jëmm. Waaw, loolu wér na si xadis yu leer a leer a leer tabaarakallaahu. Juróomeel bi, mu ni suñu borom subhaanahu wa taala daf leen di jéggal seen bàkkaar. Bii moom mën nañoo indi ay téeméeri milliards xadis yu koy layal moom, waaye yaakaar naa ku déglu cours yi jàll, leçon yi jàll, di nga boo dégloo xadis yooyu ñu fa indi, xadis yi layal wasifa ak xadaratul juma, di nga mën a gëm wax ji. Juróomeel bi mooy Yàlla da leen di jéggal seen mbooleem bàkkaar, seen mbooleem bàkkaar Yàlla da leen koy jéggal. Li mooy li gars yi di café rek naan problème bi mooy taalibe tijaan ban bàkkaar la wala yóbbaale fu mu toll nii mooy suñu problème. Ndax de un, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, Yàlla nee na di leen ma jéggalu, dama leen di jéggal, man jéggalaa kon la. Taalibe tijaan nag suba ngoon ñoom daanaka astaghfirullah si lañ dëkk. Waaw, astaghfirullah ak laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi ñoom si lañ dëkk. Boo koy def nag Yàlla nee na dama lay jéggal. Waaw, Yàlla nee na dama lay jéggal. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dee leen bëri di def astaghfirullah. Waaw, aksiru min xawli astaghfirullah. Waaw, dee leen bari di def astaghfirullah. Waaw, bu ko defee Yàlla daf leen di jéggal tabaarakallaahu. Taalibe tijaani suba ngoon wala si journée bi noo def dinañ daje di tudd Yàlla. Te xadis yi ñëw Yépp ay nit ñu toog di tudd Yàlla. Tabaarakallaahu, benn xadis bi nga xamante ni moom dong buñ ko tuddee mu doy. Amul ay mbooloo yu toog di tudd Yàlla, tudd Yàlla, waxuma wax leneen de, tudd Yàlla laa wax, comme ni ko Tijaani di defee, wax laa ilaha illa allah, amul benn mbindeef buñ fa tudd laa ilaha illa allah, astaghfirullah, julli si sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu dul Yàlla day woote sa kaw asamaan, xuumu maafuuran lakum, jóg leen jéggal naa leen. Te loolu chaque jour Tijaani ñoo ngi koy def, boole ko astaghfirullah bi ñuy def seen kër yi. Kon ñoom daanaka dafa mel ni chaque instant Yàlla def leen di jéggal. Te yooyu xadis yi xadis yu leer la, yu wér la, yu kenn mënta weddi. Kon mu ni yonent bi garantil na leen ni Yàlla da leen di jéggal seen bàkkaar. Waaw, Yàlla daf leen di jéggal tabaarakallaahu seen bàkkaar. Waaw, mu ni tabaarakallaahu ñoom taalibi tijaan yi bu ëllëgee yowmal xiyaam buñ amoon ay bor wala yenn àq yi, mu ni sunu borom subhaanahu wa taala moo leen koy fayal. Waaw, si magasin xewalam moom. Xam nga mënoon naa jël say yiw, say baax baax jox ko ki nga ameel tabaarakallaahu, ki nga tooñoon wala àq wala tabaarakallaahu yu bi demee noonu, waaye déedéet. Mu ni yonente bi moo garantil Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ni Yàlla su boobaa mooy jël si magasin xewalam wala ngëneelam fayal taaliba Tijaan yi àq yooyu noonu tabaarakallaahu. Kon yow taaliba Tijaan bi kenn du jël say yiw kon di ko jox keneen. Loolu xewal gu Yàlla subhaanahu wa taala defal taaliba Cheikh Sidi Ahmad Tidiane la. An laa yuxaasibuhum tabaarakallaahu, mu ni képp ku jàpp weddi tarixa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa garanti Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ni ëllëg kenn du la ragle, kenn du la xisaab insha allahu taala. Waaw, kenn du la ragle, kenn du la xisaab tabaarakallaahu. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko garantil Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Te ba pare mu ni wala yasaluhum anil xalil wal kasir yowmal xiyaam. Nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du fi nekk di la liññantu lu bari, di la laaj yow sa julli yi nii, sa woor yi. Julli moom dinañ la ko laaj, waaye xoolal taaliba Tijaan yi ñoom dañuy sawar ëllëg Yàlla laaj leen seen julli. Xam nga lu tax? Tarixa bi dafa bokk ci sartu tarixa bi ngay julli waxtu juróom sa mbooloo ba. Loolu na leer. Maanaam li nga xamante ni moom la Seydi Cheikh Ahmad Tidiane wax, nañ ko wax nit ñi ñoo koy jëfe, moo gën waxu doye di yi ñu commencé xewal Sénégal, wax yu amul bopp amul genn. Waaw, ñëpp di jug di jaay dara jaag di jaay man aarif bi la di wax ay wax yu xóot dara. Seydi Cheikh Ahmad Tidiane sariya bi la wax, na si nit ñi nekk teg seen tànk, yi si des yëpp ay waxu kii la rek. Sart la si tarixa bi waxtu juróomi, demal sa mbooloo ma la Seex wax nga def ko fa mbooloo ma, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, boo amul ngànt demal jullil ñu ko sa mbooloo ma. Waaw, booy dem julli sa mbooloo ba nag, ku ne xam na lu yonent bi wax, nga jàppee sa kër dem di julli sa mbooloo ba. Tànk boo yëkkati Yàlla yëkkatil la fukki daraja, jéggal la fukki ñaaw téef, Yàlla wàccal la ko. Léegi xoolal yow taaliba Tijaan bi dëkk si loolu, kon kañ ngay am bàkkaar? Moo tax lim la wax ni Yàlla yonent bi dafa garanti Cheikh Ahmad Tidiane ni ñoom duñu am bàkkaar. Ba tey da ngay ñëw dugg sa xadis yi di gis noo ko mën a layalee insha allahu taala. Mu ni juróom-ñetteel bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa garanti seen Cheikh Ahmad Tidiane ëllëg yowmal xiyaam say taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Yàlla day bokk si ñi nga xamante ni Yàlla daf leen di keral. Lu mu tàng-tàng ñoom day mel ni Yàlla daf leen di defaral benn genre mbaar ñu am ker. Te ku ne xam na xadis bi nga xamante ni yonent bi moo wax ni am na juróom-ñaari nit yoo xamante ni am na juróom-ñaari ñoo xamante ni juróom-ñaari mbir yoo xamante ni ku koy def ëllëg Yàlla daf lay keral. Ku ne xam na ni loolu taalibe Tijaan si lañ dëkk tabaarakallaahu. Kon tabaarakallaahu mu mel ni ngëneel yi bari na lool lool lool. Waaw, mu mel ni ngëneel yi bari na lool lool tabaarakallaahu. Bu ko defee mbokk yi ñu bàyyiwaat xel Yàlla. Waaw, ñu bàyyiwaat xel Yàlla, bàyyiwaat xel mag ñi fan lañu tegoon seen tànk, fan lañ ko tegoon. Waaw, ndax fu mu toll nii ñu xoolaat sunu toogaay jot na, xoolaat ki ngay topp jot na. Waaw, Xoolaat ñi ngay jëflanteel jot na. Ku ne toog sa rukk, ku ne toog sa rukk, nga xisaab sa bopp jot na. Waaw, ndax yëf yi nag fii mu jëm kenn xamatul fan la jëm. Adduna bi tukki na ba pare. Waaw, adduna bi tukki na ba pare. Waaw, te Cheikh Ahmad Tidiane dafa waxoon ni balaa nit a woote si diina dafa war a am isnul xaas. Ñu ne mu mel ni dañu ko Cheikh Ahmad Tidiane ni balaa nit a am isnul, kan moo war a am isnul xaas? Mu ne nit ki du am isnul xaas lu dul dañ ko sóob sa xadara Yàlla ba mu doon aarif billah. Kooku bu la waxee benn baat sax mën ngaa defaru benn baat. Mais gars yi 100 000 at ñoo ngi gàmm te tey la njaaloo gi gën a bari, leneen ak leneen tey la gën a bari. Kon fan la problème bi nekk? Ñii defar nit ñi fa la problème bi nekk wala nit ñi la? Waaw, kon tabaarakallaahu ñu xam ni Yàlla la mu santaane woon démb moom la ñu sant tey jii. Waaw, yëfi soppeekuwul de, la mu santaane woon démb moom la la sant tey jii. Waaw, loolu na ko nit ñi bàyyi xel. Waaw, na ko nit ñi bàyyi xel tabaarakallaahu. Bu ko defee xam naa insha allahu taala jamono yii di ñëw ñu continuer tabaarakallaahu fii nga xam te ni moom lañ toll si téere maam Cheikh El Hadj Omar Foutiyou Tall. Ñu ñaanalaat suñu sëriñ Seydi Cheikh Ahmad Tidiane li Seydi Mouhamadul Misri wax ni buñ ko santoon suñu adduna bi yëpp mënuñoo fay Cheikh Ahmad Tidiane, mënuñu ko fay. Waaw, ndax xoolal li mu daj moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, fu ne mu dem fa, daj lu ne, wër fu ne ngir am loo xamante ni nii day dëppoo ak sunna ak alquran. Loolu moom du ma si ñëwaat ndax layal nañ ko, layalati ko. Ku déglu kuur yi di nga gis mbooleem xadis yi ñu indi muy layal mbooleem lu nekk si tarixa bi. Waaw, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane lu ne dañ na ko, dem na ba découragé. Waaw, ni man sànq naa sama àdduna si lu amul njariñ, wallahi dem na ba découragé. Lan moo tax? Dafa bëgg lu mu sauver àdduna bi, lu mu sauver jeunes yi, loolu la bëggoon moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, lu mu sauver mbindeef yi, ndax jamono lëndëm na. Waaw, si la ko yonent bi joxee astaghfirullah, te loolu alquran moo ko digle, xadis ñëw gën koo dëggal. Taaliba Tijaani si lañ nekk, jox ko laa ilaha illallah, alquran moo ko digle, xadis gën koo digal, gën koo dëgëral. Jox ko salaatu ala nabi, moo gën a siw, ñëpp xam nañ aaya bi koy layal si alquran, yonent bi ñëw gën koo dëgëral. Waaw. Kon tabaarakallaahu kooku ñun amuñu fay moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, suñu njaboot Yàlla bu ñu xam keneen ku dul Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, bu ñu yëg kenn ku dul Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, bu ñu lijjanti kenn ku dul Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla dundal ñu si tariqa bi, rey ñu si tabaarakallaahu, dekkal ñu si. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.